Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant ci turu Sëriñ Saalihu Mbakke. Suñu ma ko mayee, ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi, te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono, di ñëw di fi am ay fan, te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si. Kon nag loolu cant gi mu yayoo, maa ngi leen di sargal ci ni Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor, di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. Kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug Yàlla tabaraka wa taala, yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. Foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa. Tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. Aji Makka, julli yi juróom, azaka, koor ak shahadatu an la ilaha illa Allah. Ana lu ci nekk mooy toolub Yàlla bi dafa yaatu. Am béréb yoo xam ne ay jàjj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. Nitug Yàlla ku ne nag fa la Yàlla yebal, dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. Loolu moo tudd tariq. Loolu it mooy parti politique ci àddina. Citoyen mooy jullit, militant mooy taalibe. Yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg moroom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière u réew ma, wala drapeau wu réew ma, wala hymne national bu réew ma. Xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje, di toj sa janax ca nanga ko xame. Kon nag loolu rek moo am. Nu sant Yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu Yàlla jox, bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. Lislaam mooy laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullah. Te bu ngeen ko seetloo, baat bu guddee noonu te benn tomb tomb amu ko, foofu nga koy gise. Wax bu ma tey ñaari bar rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li tax tomb ñëw ci arab, dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in. Ñu ne lii buñ ci sakku pexe, alxuraan ji dana yàqu. Waaye laa ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, benn tomb amu ci. Moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. Yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil, amul tomb. Boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci, ci la dëkk. Te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax. Kon nanu sant Yàlla bu baax ci loolu. Ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'Intérieur jiite ko. Président de la République yebal ko, mu wax kàddu yi mu wax, jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi. Ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. Te ci biir loolu kon, ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mboolooy àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow, yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel, na nga leen ko jottali. Yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na, ngeen wuy si. Ba tax na li Yàlla dige ci ñu woo la nga wuy si, da ngeen ko gis. Ma bëgg rek waxtu wu ngeen xewlee, mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj ji mu mujj a def da ko caa baamu ñetti yoon. Mu ne lu nay ab jullit Araam na ci bépp jullit. Deretam, alalam, ab deram. Deretam, alalam, ab deram. Loolu nag, ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit, dara daa desetut ci loo ko mën a sàmm. Bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara, ndax looloo tudd yàqub der. Bu kenn jekku alali moroomam wala mu mën ko ko aaral, mu bañ koo def. Tuur deret nag, Sëriñ Tuubaa dane: waxuma la ko bokk ci man di tuur deret, waaye rey yiy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir. Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah, ak ndofa la ko yóbbe. Te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale, loolu yi doom. Mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci Madinatul Munawwara, te yowmal qiyamati lañ koy xam. Mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ngir bañ gërëm. Cheikh Abdul Qadir Jilaani làq naa ngërëmam. Abul Hasan Azazali làq naa ngërëmam. A Cheikh Abul Abbas Ahmad Atijani làq naa ngërëmam. Radiya anni alxulafaa al arbaa, xustu rida al muqarrabin al mutbaa. Dama ko fàtte woon. Mu ne xulafaa al arbaati yépp gërëm nañ ko, ña topp ci ñoom te jege Yàlla ñëpp it làq naa seeni ngërëm. Mu teg se ne ba tax na koo xam ne neexuma la, sama mbir neexu la, man sama mbir neex na Yàlla, neex yonent bi, neex nit Yàlla yépp, te loola doy na moom. Ministre bi wax na fi léegi lu doy kiimaan. Rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915. Antoine moomu wax na ca lu bari ci yéem Serigne Touba. Dama lay dëggalal rek. Nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey, ndax loo wax mu teg ci dara. École bi ngeen di romb ci Ngaabu, tubaab yi ñoo ne woon Sëñ Touba dañ ko fi def, te yaay wut ña cay jàng, te da ngay fay kay jàngale, te yaa koy sàkket mbaa nga tabax. Sëñ bi nangu, waaye ku dem doo jàng. Mooy wax. Nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng. Sëñ Tuubaa dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man, waaye duma leen gàccim njàng. Ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex? Na nga ko xool, da nga ko ci gis. Nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe, ñu wut benn tubaab bu tudd fàtte naa tur wa, yebal ko Ngaabu mu di fa jàngale. Waaye amu fa lu mat weer, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, ne ko dama bëgg tudd saw tur, ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke. Wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel, da nga ko ca gis. Mu ñëw, ma ne ko, mu ne ko man tey doyewuma la service, danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan, ma bëgg nga wax ma loo bëgg. Sëriñ Tuubaa ne ko defaral ma café, waaye ci sama kanam nga koy tàngale. Nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie, bañ fa demee ca lañ ko jëlee, moom mu moom ko denc ko. Nee na keroog laa ko mës a génne, tàngalal ko ci café. Mu ne ma des na, ma ne ko ah, mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere, tel si nga may wutal. Mu yónni booyam ca marché Njaareem, mu wër wër gisu ko. Mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko. Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen, ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati. Mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam, ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam. Moo tax na ngeen xam li ngeen am. Te dafa am lu bon ci nit, mooy complexe. Ñaare ci am, bu Oedipe ak bu Freud. Bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñépp, amul njariñ. Bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën. Loolu it bu mu nu dal. Màggalu Tuubaa gii nu nekk, yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi.
Waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal, jàng alxuraan, joxe ñam, tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it ca lam doone seeni aada, ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro. Te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def, état ba day mobiliser moyens yépp. Te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile, du ñu leen fekk ci kër, du taxaw benn bërëb. Ambulance yi day dox, wote ndox yi day dox, secours yi day dox. Loolu lu doy kiimaan la. Te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor ne àggal nañ ci la ñuy def. Moo tax sunu borom ni: wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Ñéppay sonn ni ngeen di sonne yéen jullit ñi, te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag, bu ngeen demee ca sud-est asiatique, am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. Am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharamsala, niroog Daaru Salaam. Ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama, lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. Bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. Mbirum Yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati kenn bokkati la. Bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba, Mbakke la bind, waaye kenn jëmul Mbakke, Touba lañ jëm. Kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba, te ginnaaw Touba, waxuma njàmbat de, damay leeral mbirum Yàlla nim daf dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam, ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. Du ngeen ci gis Touba, Linguère, Fatick yooyu ngeen di gis. Te fii ci bu dee population 2 million ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa ba ko Firawna mere def ne l'obélisque biñ ko tuddee woon, monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. Waaye xam nga lu ko ci Yàlla fayee? Suuf sépp, wa awrasa Allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariq al ardi wa magharibaha, loolu la ko ci Yàlla fayee. Xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuba da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi. Da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. Jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit, sunu borom daf ko wax ci alquran, ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii, ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. Waaye jaam kenn ko am mu Yàlla. Waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu la alquran wax. Yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man Yàlla ne yow Muhammad ak luñ la mën a wax, li ñuy wax du dëgg, li fekk dikkuñu ne la jébbalu nañ ci yow, bàyyi nañ la ak sunu bopp. Looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu. Lii ñu tuddee sujjóot, sujjóot doonu ko, foon loxo la tudd. Waaye même bu tuddoon sujjóot, Yàlla bi mu bindee Aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. Lu gudd la, waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam, mu teg leen ci kaw lal bi, toog dend ak ñoom. Fukki doomi baayam yaak benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. Kon xanaa koo bokkal ñu di yonent, bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. Ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina, dañoo jóg. Moo tax mu daal di mel ne ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaak benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari aba ñaari waajuram. Loolu yépp dafay mat di leeral. Tariqa ak yi nuy def fii jëkkut ci noonu.
Li jëkk a am gannaaw yonent bi ci ngir mooy Abi Xanifata, ci 80 at gannaaw yonent, ginnaaw hijra ci la ko sosee. Malik ibnu Anas gannaaw 93 at. Shafii gannaaw 150 at. Ibnu Hanbal gannaaw 146 at. Xadis yi ñuy dajale, Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira, te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def, te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na 100 at soog a feeñ. Bi yëf yi daataa dox dëgg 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 mooy as-Siqti wal Junayd. Siqti mooy nijaay Junayd. Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend. Ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu. Shariatu kese mooy sakket wu amuti xer, xaqiqatu mooy xere kese yu amul sakket. Waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket. Sakket nag bu amul xer dadul taxaw, waaye nag dañ leen di boole. Ñu dikk ci Sëriñ Saalihu. Ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi, bokki wëlëre yi, dama leen di sant ndax nañ war a mel mel nañ ni, ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la, kon nawlonte lañ seq ak ñoom, te nawloo nañu Sëñ Saalihu te jàpp nañ ko. Waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. Ma di leen xamal ne nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko. Dëmm yi, ngeen baal ma ak dëmm yi, kenn du xoolu dëmm xam ne kii dëmm la, daane ca biir te kenn xamut lu mu. Sawa yi nekk ci Houston, ci Cap Canaveral, lañ xam bay dem ci weer wi, kenn du leen xool xam ko, te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw. Kon Sëñ Saalihu, nooyaay bi, woyof bi, yërmande ji, bu ñu ko topp, nañu am fuñ ko yem, nañu am fuñ ko yem. Ndaxte sunu boroom dane: wa man yataadda xudud Allahi fa ulaika hum zalimun. Te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne, ndax sunu boroom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale, te ci yéen laa koy misaal. Ndax nangu ngeen li ma leen may ci soxna ak i alal ak i oto, ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo? Noonu ngeen ko bañee ni laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man. Kenn ku ne na seet boppam, na mu bëggee ku ko aar, na mu bëggee ku ko may jàmm, na mu bëggee ku ko bàyyeeg boppam, mu xaaxtandiku, ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko. Te kat wolof dane bukki bëtt bunt, bant bënn bëtam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. يا ذا الأمر، يا فائق الخلق معا بالقهر، نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد، وهكذا دنياي مع أخراي، ففيهما عن نصرف الرزايا، واصرف عذاب النار عن جملة من بي يتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب، وارحم جميع الأولياء والأمة، ولتكشف الذي اعترى من غمة. ليس لأمة النبي سواك، يا مكثرا صببت لي جدواك، واشغل عداك بسوى ما يفسد نهج نبيك، وذد من حسدوا، واشغل عداك بعداك، واصرف قلوبهم عن ضر ذي التعرف، واصرف قلوب المؤمنين لسوى ضر الذين أحسنوا معا سوى، واشغل عبادك بفعل الأمر لا باقتحام النهي يا ذا الأمر. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، Wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.